Kokki, fa nga xam ne nag bañ ko sasee ak léegi yàgg na. Ci benn ndongo daara tey ñu ngi toll ci 4350 gune wala ay nit yoo xamante ne ña nga fa di fa yeewoo. Biñ ko sasee ak léegi nag, ñu fa jógee di ay borom xam-xam et puis bokk ci ay sphères yu bëri ci réew mi, dafa bari lool lool lool, macha Allah. Te ku ci nekk ci ñoom kàngam nga ci wàll bi nga xamante ne fa nga féete. Mën nañu dem ànd ak Thierno Fall xool gëstu bi nga xamante ne amal nañ ko foofu la ca Kokki. Xool ni taax yu bindoo, xam ni yàgg na dëkk bi rekk. Ci atum 1725 jàpp 1733 la ko Maxtaar Ndumbe Jóob daldi sanc. Ca yooyu le jamono sax Medina la tuddoon. Daaray Kokki bokk na ci li tax gox boobule daldi siiw.
Daaray Kokki ñu ngi ko sanc ci année 1939. Ki ko sanc mooy Alaaji Ahmad Saxiir Lo. Cheikh Ahmad Saxiir Lo mi mu fi ñëw, benn taalibe la àndaloon, muy ku ñuy wax Barama Gueye, nekkoon jarbaatam, moom la àndaloon. Bi mu ñëwee tamit, daara ji di màgg di màgg. Fii may wax ak yéen, ñu ngi ci 4350.
Lim gu takku gi ñu doon tax na rekk mbir yi laaj organisation ngir xale yi mën a nekk ci ni mu ware.
4350 yooyu, ñu séddale leen ci ay groupe pédagogique yoo xamante ni toll na ci 57 groupe. Groupe bu nekk du weesu 100, mais mën naa yées 100. Mu ngi aju ci expérience su chef de groupe bi ak pédagogie bi mu am ci jàngaleem alquran.
Yelwaan moom daanaka amul ca daaray Kokki.
Am nañ waañ boo xamante ni fa la ñuy waajale xale yi li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, moo xam añ, moo xam reer, moo xam ndékki. Dëkk bi ni mu bindoo, daanaka kër gu ci nekk rek dafa am ñoo xamante ni dañ leen a jël comme ndeyu daara. Léegi nag, bu fekkente ni yaa ngi ci biir daara ji, daara ji togg nañ liñ togg te xëy na gënalu la, mën ngaa dem ci kër ki nga xamante ni mooy sa yaayu daara, mu jox la nga lekk. Waaye kanta di taxawaalu ci mbedd mi di yelwaan moom nekkul li nga xamante ni mooy gis-gisu daara ji.
Ci atum 1939 ba fi mu toll ni tembe, ñii ñoo jot a jiite daara ji.
Cheikh Ahmad Saxiir Lo moo fi nekkoon 39 ba 30 mars 1988 ci la wuy ji boromam. Bi mu fi jógee, sëñ Maxtaar moo fi nekk yor liggéey bi. Sëñ Maxtaar moom nag, mën naa wax ni sëñ Ahmad Saxiir fu mu bàyyi woon liggéey bi, bu ko bàyyi woon ci 10, yóbbu na ko 1000.
Doxinu jamono tax daara bile di Kokki ñu amal fa ay formation yu am solo ngir rekk ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay génne ñu bañ a tardé ci dara.
Bu dee ci wàllu école bi tamit, gis nga ni école bi ni mu mel, maanaam def nañ ko ci façon boo xamante ni xale yi duñ am benn jafeñ-jafeñ ci jàng. École bi am na bibliothèque, am na laboratoire, am na centre de formation, am na yi nga xamante ni mooy composé ab école boo xamante ni dañ ciy waajal ab bon citoyen.
Enseignement général sax am na fa ci lu ndaw ñi dul fay dara.
Boo xasee mokkal moom, boo xasee mémoriser bañ attesté la mémoriser nga alxuraan, da ngay daal di mën a am accès ci enseignement général bi. Enseignement général bi nag moom, sa coobare bopp lay doon wala sa bëgg-bëgg way jur.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóge ca daara ja di wéy di ko fàttaliku, kenn ku ci nekk yaa ngi fexe sa kéem kàttan ngir rekk mën di fa dellu ci anam bu gën.
Ñi Yàlla baaxee ñu jaare fi, bi Yàlla dogalee ñu jóge fi, ñu ci bari ci ñoom dañoo am yëg-yëg ni ñoom kat war nañoo fay bor. Yëg-yëg boobu nag daanaka ci la daara ji sukkandiku, mën naa wax sukkandiku ci à 100%, waaye daanaka ci la sukkandiku pour fonctionnement.
Waaye nag ay jafe-jafe ñàkkul ca daaray Kokki.
Jafe-jafe yi majeur yi nag mooy wàllu dund, manque dund bi. Malgré am na ñu ciy jàpp, am na ñu ciy dugal seen loxo, mais jamono bu nekk daara ji day soxla dund. Bu dee ci wàllu assainissement aussi tamit, daara ji tax laaj na ci, soxla na ci lool assistance. Bu dee ci wàllu manque médicament, ndax xale yi bu ñuy faju duñ fay dërëm. Ay médicament aussi tamit, daara ji toujours jamono bu nekk da koy soxla. Niki noonu jumtukaay yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu set.
El Hadj Ahmed Sakhir Lo mi nga xamante ni moo sañcoon bile daara, tey ñeneen di ko doxal, waaye nag terewul moom mile réew mi amel ko njukkal.
Mu ngoog Coro, ñu demaloon ca bërëb boobule nga xam ne dafa fees dell ak histoire di Kokki. Ñu ngi ndokkeel docteur Massamba Gueye, xam naa fa mu nekk kontaan na. Projet bi ñu waxtaan ak moom keroog ak numéro bi ñuy defee levée de fonds bi ci projet bi, naa ci ñëw xam naa ci kanam tuuti ci parenthèse bu ñuy ibbi. Mais d'abord ñu commentaire tuuti ci fii nga dem tey ci patrimoine.
Effectivement El Hadj, dañuy fàttali ne Kokki, wax naa ko sànq.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Benn ndongo ci la ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Sakhir Lo tàmbalee woon. Moom nag ñu fàttali ne Maam Cheikh Mbaye moo ko joxoon ndigal ngir mu sas daara ji, waaye nag bu mu fayeeku kenn dara. Donc ñoom jóge nañ ci benn ndongo ba tey ñu ngi ci 4350 personnes yoo xamante ni ña nga foofule ca daara ja. Mais li lay wan ni affaire yi xëj na yombul ci ñoom, n'empêche ñu ngi jéem. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ba jóge fa, seen loxo jógul ci daara ji. Waaye également dina ci am yoo xamante ni itam état dina ci jàpp, ndax Pape Cheikh, ne serait-ce que pour une journée, 1 tonne 400 jàpp 1 tonne 500 wu ceeb la ñuy togg chaque jour ca Kokki. C'est pour dire nombre bi nga xamante ne moom moo fa nekk. Tey daara ji am na ay extension yu yeneen, parce que tey jóge na ci xëj na daara ji mu nekkoon ba àgg ci li nga xamante ne moom moo di yeneen bâtiment yu ñu fa tabax di def sax enseignement général. Mais enseignement général bi ci fi ñu ko teg mooy bu xale bi jàngee ba wàcc alxuraan, ci coobareem lay doon wala way juram bëgg doomam jàng, ñu jàngal ko foofu, mu am fa bac, def fa ay formation bu ko neexee, lépp am na fa. Mais en tout cas du doon loo xamante ne dañ la koy forcer. Et puis loolu lépp itamit dañ koy def gratuitement. Ñi fa nekk tamit dañuy feebar, ñu leen di faj ci loo xamante ne duñ leen fayeeku dara. En tout cas lépp loo xamante ne prise en charge la foofu la ca Kokki, amul dërëmu benn ndongo boo xamante ne dina fa dem. Boo xoolee tey daara ji, anam bi nga xamante ne noonu la bindoo ci éléments yi ngeen gis, bâtiment yu bees yi nga xamante ne moom moo fa am, daf lay wan ni ñoom déjà fi ñu tegoon seen tànk ci wàllu njàngale teggiwuñ ko. Waaye itamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa jógee quand même am nañ reconnaissance par rapport ak li nga xamante ne moom moo di daara joojule di daara Kokki. Naam ñooñu tamit ñi ngi ñëw, yeneen ci ay nit tam ñu ngi ñëw, mais ñoom du tere saa su ne bu ñu amee koo xamante ne ndimbal la buy jóge feneen, moo xam ci état, moo xam ci ay citoyen lambda itam, dinañ ko jël, parce que à chaque fois dañuy wéy di ko soxla, surtout lu jëm ci wàllu assainissement, parce que xam ngeen ne fu 4350 personnes di yeewoo bés bu jot, dafay am vraiment loo xam ne moom lay laaj ci wàllu cet, ba tax ñoom du ñu bàyyi dara en tout cas ci ginnaaw pour rek xale yi mën a nekk ci condition yi nga xamante ni moom moo gën. Te ku xool seen waañ yi xam ne itam xale yi lekk yu baax la ñuy lekk bu ñu xëyee, parce que am nañu ay réfectoire, defaral nañ leen foo xamante ne dañuy tëdd di nelaw di yeewu. C'est pour te dire que xale yi amuñu sa jotu dem yelwaani par exemple. Lépp lu ñuy lekk ci lu baax dañ koy togg ci daara ja. Tey bu ñu toggee loo xamante ni itamit arrangé wu la, xale yi ku ci nekk am nga sa ndeyu daara ci gox ba, koo xamante ne boo demee këram di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi, boo paree ñëw tëdd nelaw, bu sa heure jàngi jotee nga demaat jàngiwaat. Xale yi dinañ jàng trois fois ci journée bi, ñu organiser leen ba nga xam ne li ñuy bëri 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 limite doo ko yëg, parce que def nañ leen ci groupe yoo xamante ne yi ci ëpp 100 personnes la, am na yu ko gën a néew, ñu organiser ko en sous groupe. Ça dépend ci ku nekk fi sa njàngum alxuraan yem. Am ay nit yoo xam ne dañ leen di responsabiliser pour ñu mën a veiller ci nekkinu ak njàngu xale yi. El Hadj, en tout cas lu am solo la ñu jëlee fi nga xamante ne moom moo di ca Kokki. Je vais juste en profiter pour gërëm tonton As Ndaw Ndukumaan, nga xamante ne à chaque fois bu ñu bëggee def dara ci Kokki daf ñu koy yombalal, autorisation bi ak yëpp moom moo ma ko yombalal vraiment. Gërëm itamit Fallou Lo, parce que ñoom itamit dañuy jàpp ci lépp loo xamante ne soxla nañ ko comme information concernant lu daara du Kokki.
Mu ngoog, 4350 jeunes ñoo fa nekk, qui sont tous pris en charge par daara bi. Oustaz Papane, foofu lieu de pèlerinage la sax, daaray Kokki. Waaw.
Wallaay alaaj Pape, di ndokkeel soxna Coro bu baax a baax a baax. Moom itam kàddu yi rafet na, sell na. Waaye fa mu ko jëlee, alaaj Pape, muy daara joo xam ni bu njëkk sax ñaanal ka ko sañcoon, maam Abdou Sakhir Lo, yal na Yàlla kewel aljanaam.
Allahumma amiin.
Ak njabootam nga ko fekk ak ñam fa fekk ñëpp.
Amiin.
Mais alaaj Pape, mu nekkoon daara joo xam ni mënoon nga ni daara jooju bu njëkk xale buy bëgg a lëj sax dañ naan dañ lay yóbbu Kokki. Waaw, Kokki lañ lay yóbbu. Waaw, bu ñu la fa yóbboo, la ñuy njëkke ci ndaw mooy dañu lay yar, def ci yow alquranul karim, jubal la. Bari na ay kilifa ci réew mi ñoo xam ni ñu ngi dimbali nit ñi, Kokki la ñu bàyyi ko. Ca daara jooju la ñu jaar, ca daara jooju la ñu jàngi alquran ba mokkal ko, ca daara jooju la ñu jàngee xam-xam. Waaye jamono yii nu toll ñu bokk ci kilifa yi réew mi.
Kon alaaj Pape, daara barke ba fa ne, daara leer ga fa ne, kenn xamul nu mu toll. Kon mu nekk daara joo xam ni réew mi da koy sagoo, réew mi da koy tiitaroo, mais Afrique yëpp nag. Waaw, wax ma ñi ñuy formé duñu ay góor yi kese. Am na ay jigéen ñoo xam ni sax mokkal nañu alquranul karim, ca daaray Kokki la ñu jaar, alaaj Pape. Kon mu nekk daara joo xam ni réew mi daal réew la moo xam ni sunu mag ñi, yal na Yàlla fayal ñu leen.
Amiin.
Seen façon. Tey boo demee Pire, xam naa Adja Thioro dana fa dem, mooy daara ju mag ja nga xam ne université la boo xam ne ñu ngi ko sos 1603 defe naa. Ah waaw, su ma juumul côté yooyu la daal, ndax demoon naa fa def fa reportage. Nga xam ni mboolem bari na ci magu réew mi ñoo xam ni ca daara jooju di Pire fa la ñu lañ formé. Waaw, mu daara jooju mu mel ni daara yi Jurbel ja bari na ci réew mi ay daara yoo xam ni boo demee ca Kaolack la fa ne, Saalum rek la fa nekk ci ay daara. Alaaj Pape, réew mi li fi nekk ci ay daara kenn xamul nu mu toll. Waaw, alaaj Pape, daara réew mi mën nga ni daara moo ko jagal, daara moo ko jagal, ndax nitu daara yi, ndawi daara yi, xale yi daara yi, bis bu ñu bàyyi koo daara ja, mbaax ak ci njub rek la ñuy ne. Kon Adja Thioro, nu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Yal na Yàlla barkeel. Nuyu Cheikh Diop, ma nga Kokki moom itam, bokk ca daara ja, di ko di sama seexu Màkka, maa ngi koy nuyu, Serigne Cheikh Diop mu soxna Bali Muntaxa, nu ngi koy nuyu bu baax a baax, alaaj Pape.
Mu ngoog, jërëjëf Coro ci patrimoine bu tey bi nga demaloon ñu fi nga xamee ni.